Fair play. Mais Ketchup, mais gars yi nee nañ deux rois du am. Mais Ketchup, Ketchup kay wax ak sa ñii kay kay. Ah, jubóo day am, jubóo de. Ah, mais Ketchup mbaa gars yi benn roi la, benn roi, benn roi, benn roi. Ketchup du bàyyi de, Ketchup génnul.
Mais coori lan la?
Est-ce que du deux rois yi la? Ah, deux rois yi xam naa li mu si communiqué la quoi. Mais fair play waay, gars yi fair leen play waay tamit. Day neex rek.
Parce que boobu doon dañ koy daaneel ñu xoolal xoolal fi mu jaar.